Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Xam naa ci dara, soxna Jaalibatu mi xam na ci dara. Fi ne tey jii la toll ci 101 mbana. Waaye dafa daal di jot ndigal léegi ci jëwriñu Seera Fall ji. Muy bis boobu yi ñuy def ci mbaar buntu kër Sëñ Fallu. De dañ ko dara jaal Cheikh Ibra. Dan àllarba.
Bisu alxuraan mi fay jàng.
Bisu alxuraan bi daan def di ko séentoo màggal gi. Muy doon bis bu rëy, ñu seet kenn ci kilifa yi jox ko ko. Dañ ko dara jaale sa maam ji Cheikh Ibra Fall, loolu ca daraja ko Yàlla dara jaal ak sëriñam ba. Waaye sëñ bi ne ko na nga farluwaat ci xéwal yi fa jëm. Damaa bëgg ñett yii, damaa bëgg mu doy, neex, bari. Ñett yooyu la ko sëñ bi gàll. Xéwal damaa bëgg mu doy, neex, bari. Mu ne ma nag dimbali mu duggaat nopp Cheikh Moustapha. Moo saraxaat ma ci kàddu maa ngi murit yëpp. Ñu bokk ci ñun ñëpp doxalaat jëmaat ci jëme ci suñ pas-pas. Waaw, waaye tey jii daal indeegu la fi 101 mbana ci ñeenteelu fan bi. Sëñ Cheikh Fall.
Kàddu yi ñuy wax.
Waaw, sëñ Abo Fall Falilou. Sëñ Basirou Fall Falilou. Cheikh Mourtala Tall. Sëñ bi nee na lii muy bëgg a wax, sëñ Ngondo, yéen la koy waxal. Ñu yéen Baye Fall yii. Nee na dafa am jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja. Seen waajur bu baax wa. Nga xam ne ak baaxam ñëpp a ko wax. Sëriñ Modou Aminata Fall. Dafa am koo xam ni daa tuddoon turu diw. Ni moom de li tax ay mbiram jubuwuma, ay mbiram da cee boolewul Cheikh Ibra Fall. Xam nga ko wax loola, Seydina Omar daa dof. Bonul kat, day waajo xamadi rek. Booba nag sëñ Modou Aminta ma ngi ci biir kër sëñ Bassirou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, di yokk miirub Serigne Touba Cheikh Abdoulaye Mbacke bi. Serigne bi ne ko yow day sax xam moo toll noonu rek. Xanaa xamoo ni yoon wii lépp lu ci waay def Cheikh Ibra Fall nga ko dimbalee. Dong nag Seydina Omar nee na bisu màggal gi buñ ko dee màggal, Cheikh Ibra Fall la tax ñu koy màggal. Nde bu nu wóolu woon ke waral bis bi, kenn du ko màggal Seydina Omar. Nee te bu nu woon Cheikh Ibra Fall maamam, kenn nattable wun ni xéwali Serigne Touba yii sunu borom jox na ko ko ba noppi, faaw des na ko jëriñoo moom. Jinne yi, doomu aadama yi, malaaka yi, lu Yàlla bind lu nekk ci xéwal yi nga bokk. Waaye adduna mii kon Seydina Omar, su maami gaa ñi ñëwuloon sëñ Cheikh Fall Falilu mii, kenn du ci laal dara. Waaye doonte nag Seydina Omar danoo dem ba ci bis bu mujj ba, wax nañ leen ko junni yoon, fàttali na ko suñ borom atte jaamam ñëpp ba way texe ñi àjjana la war a dem, way texe di ñi sawara yey leen. Ñu daw nag dab leen, daw dab kuréel ba jëm safaan ba, weññi leen ngir xéwali sëñ Tuubaa yi. Donte loolaay am Seydina Omar dana am moom, waaye xéwali gu moom faaw kon ñu jëriñoo ko. Waaye fii ci àdduna nag Seydina Omar kon kenn du ci jëriñu moom. Kon nag kii wane loolu, lu waay def ci bis bii moom nga ko dimbalee moom Cheikh Ibra Fall. Nee fu mu ne kum neexul Seydina Omar, booy wax ci bis bii di màggalu Tuubaa ca sa biir kër yow, ca mbooloo ma nga xam ne yaa leen yilif, da nga naan leen maa ngi jàppale Cheikh Ibra Fall ci sant gi muy sant Serigne Touba, wala nga ne ci sant Serigne Touba gi nga xam ni bu du woon a Cheikh Ibra Fall kenn du gis Serigne Touba ba di ko jëriñoo bam ñuy jox cant gii mu nuy jox. Loolu Cheikh Ibra Fall rek ko waral, maami Sëñ Amdi Xadi. Kon bis boo xam ne dañ ko koo séddee, lu bis ba rëy rëy rëy, nee na yeyoo na milliards yoon lu ko ëpp. Nee moom daal dafa bëggoon moom Cheikh Moussa Fall Falilou yoon wi ñu bañ cee tànn bis naan Cheikh Ibra Fall lañ ko tuddee. Xanaa bis tudde ko bis yëpp. Nee dafa am ko sant Mbàkke. Nee na xam nga Mbàkke Mbàkke yëpp sëñ Moussa Mbar nee na danoo gore. Nee na duñu ay gor dong yem ci, danoo gore. Waaw, nee danoo gore. Nee na xam nga ki doon wax naan Mennum Cheikh Ibra war a wuyoo Mbàkke, ñi ci des ñëpp di wu maasi di wuyoo Faal. Nee na ko ndax ko sant Mbàkke doon dina weddi Cheikh Fall mukk ci àdduna. Kon nag sañ nanu bu nee bis bii Cheikh Fall lañ ko tuddee, ñëpp ñëpp bokk yëg rek. Ku am ak man dem ca, ku amul ak man xam ni sëb cere nga fa, ku la neex jox ko ko nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Fall. Nee na waaw góor soxna Jaañ yéene moom loolu de. Sëñ bi nee na waa leen góor. Waaw. Nee na waxut ñi ci biir réew mi de, waxuñoo ñi ci biir dëkk bi. Ña sori nag ñoo moom kàddu yi Cheikh Moustapha Fall yëkkati. Nee na xool añ bi ngeen fi indi léegi soxna Jaañ, añ yu rëy ngi fi yoo xam ni xam nga ñu ko togg Seydina, ñu nekk ci bitim réew ñoo ko togg. Gore rek, bëgg rek liggéey bi nga xam ni ñoo nga ni dëwwu ca biir, kenn gën leen cee bokk. Ginnaaw seeni jëmm mënti teew fii, ñoom ñu teewal fi seen jëf. Looloy waa nga yéen. Waaw, loolu tax ñuy fab di la jox yow Seydina Omar, di togg di la jox. Di nee na joxuñu la de, ki lay def loo muy sëñ Amdi Xadi nga di ko defal, kooku dong la ni jox. Lépp loola waay jox nga xam ne sëñ Amdi Xadi la ko jox. Waaw, sëñ Moussa loolu lépp loola waay jox sëñ Amdi Xadi la ko jox. Waaw, nee na ñoo ko wax ba mu neex na, looloy dëgg. Waaw góor, waaw, nee ñoo ko wax ba mu neex na, looloy dëgg. Jaañ tàll sa loxo. Waaw, yooyu sëg bëgg Fall yàlla na am, sëg bëgg bu ci dara des na lépp am barke Cheikh Modou Fallou.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.